Ngeen jëf mbokku internet Jambar News, mbokk yi ñu ngi woon mbégte bu baax ak contentement, mbokk yi ñu jàkkaarloo ak yéen. Comme ni leen ko diggee rek ak équipe Jambar News yëpp, dañuy xool à tout moment li nga xamante ni mbokk yi moo leen di bégal, ñu def suñu kent lay kattan dem jëlal leen loolu, indi leen ko, jox leen ko ngeen bég, ndax seen mbégte mooy suñu mbégte. Li ñu mel na moo waral tey ñu wàcc fi nga xamante ni mooy Géejawaay. Ginnaaw bu combat Ada Fass Zoss jeexee, coow li jóg, ñu naan guy gi Ada Fass. Ki nga xamante ni mooy Papa Sow toog si plateau bi wax combat Ada Fass ak guy gi, bu ñaari mbëri pare, pare na moom Papa Sow. Yaakaar naa loolu am beneen tournure bi nga xamante ni jéewaat na ko si camp Fass ak camp Guédiawaye. Gis ngeen keroog jëlee nañu Ada Fass, mu am ay kaddu yi nga xamante ni mbokk yi jot na ko yëkkati jëmale ko si guy gi. Moom Ada nee na pare na ak lu mën a xew, pare na pour affronter ki nga xamante ni mooy guy gi. Guy gi pare na ak parewul, yaakaar naa mën naa naaree ngi dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo yéen mbokk yi, ñu waxtaan ak moom guy gi. Champion, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Sëriñ, maa ngi lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, du nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baya Seck Yàlla oyofal yéen bi, Baye Abdourahim sama xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla yóbbu leen àjjana, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu suma papa ak suma yaay, suma soxna bébi, suma grand frère Modou, sumay rakk Ndeyal ak Aïssa Babacar Xiif. Di nuyu tamit suma grand frère na suma yaay Ware Sarr, famille Ware Sarr gi yëpp, waa États-Unis ku ci nee ne Laye Ndiaye, Yamou Ndiaye, Mama Mati Dabel, Abdou Medina, Amital, muy Abdou Dioum Amital. Di nuyu Ndoye Yàlla mbaatu sama coach boo maa ngi koy nuyu bu baax, moom validé na quoi, sama coach moom validé na. Waaw, moom maa ngi koy nuyu daal, moom xam na, man xam naa boo. Waaw, bul dof nag. Waaw, moom waaw, boo moom boo ko tuddee mbëri yëpp seen fii di day dem. Ah, xam nañ boo. Waaw.
Lan la moom?
Boo coach la, boo contre Siteu forme boo may indi woon moom la de. Kooku mooy boo.
Yaa ngi jéem a ceeñ sa waay de.
Kooku mooy non du yow, man waxee ma foofu sax, mais dama lay wax ni carrément xam nit moom boo jógee ci bees fertam jógee ci def, xam nga, di nuyu ñëpp. Di nuyu waa France ku ci mel ni Jibi Silo suma grand frère. Sakko Dior sama idole. Waaw, sama idole. Di nuyu tamit ñëpp ñoo xam ne ñooy bëggee guy gi, sama waa koñ ku ci mel ni Bolo, ñoom maam booy, sama mère momi, famille waa Kër Cheikh Sëñ Digal Fall yi, xam nga, bàyyiwuma kenn daal ñoo xam ne ñu ngi may seetaan. Waaw, nuyu àdduna, nuyu waa jàmbaar, nuyu coow lépp jàmbaar ko waral.
Ñoom ñoo ko waral de.
Waa na Papa Sow.
Léegi daa ñëw si loolu, balaa ñëw si Papa Sow. Aca macha Allah, noonu la ñuy nuyoo le PDG Mansour Ba, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal papam père Ba bu baax.
Bala ñoo Mansour.
Waaw.
Wax xeer, wax père Ba au passage, di ko nuyu yaayam. Ana Papa Sow. Papa Sow coow lépp Papa Sow.
Papa Sow waral lépp, te yaakaar naa bëggoon naa ko woo sax appel nor direct léegi mu dugg, yaakaar naa mu leeral affaire yi.
Est-ce que Papa Sow, est-ce que duñ dem cybercriminalité, foofu nañ koy cybercriminalité, est-ce que duñ fa dem? Parce que papa nag, papa il est, waaw, c'est papa, il est maître garde pour askan wi quoi.
Il est maître garde pour.
Dama maître garde pour askan wi quoi. Barke Seyda, gars yi xëy naan man noo avance bi taxaw na, Papa Sow li mu wax leer na ma la ko, man dégguma papa maa ngi koy gëj a dégg sunu match yi. Mansour tamit man yoruma numéro am, xeer yoruma numéro am. Père ba ndeysaan dañuy dégg loolu baax rek li wax ci moom. Kon man nu ma xamee combat taxaw na. Waaw, mais nag sant Yàlla ah, parce que affaire yi la waa la non la fallait que rek ñuy wax di la tudd rek, wala sa xel nekk ci ñoom rek, même bu dul sax combat bi taxaw, loolu yëg-yëg la boo xam ni comme ni ko Ibulaay suma promoteur bi ndeysaan benn bis defee. Ibulaay dafa bëgg sama combat ak diw, woo ma téléphone, ma ne ko li nga def de dëgg Yàlla daf ma diggee kaw, ay diw moom sax du ma bëreeg moom ndeysaan. Mais loolu moo tax ba tey munu ma wax, voilà, ma marqué. Moo tax làmbam ji ma def ci promotion pour dinaa ñëw ndeysaan, mu tudd mu bokk ma ci tuddee yi, mais su ma fa ñëwoon dama yàq làmbu jàmm, parce que boo yëpp dañoo mobilisé woon pour bu ma ñëwee ñu dëkk ma. Ok, ma jot ko quoi. Mais nag sant Yàlla, liñ ko bëggoon lépp neex na. Ñoom sama frère Guèye ñëpp dem nañ àndandoo ak Papa Sow mi ko tuddee bàkku. Loolu mooy àdduna daal. Man dama bëgg ku ma yëg, man bu ma yëg rek damay sonal.
Macha Allah, balaa ñu ñëw si Papa Sow ak di ñëw si Ada Fass, dégg nga yaakaar naa keroog kàddu yi nga xamante jot na di ñëw si yow, mais dañuy rebondir un peu rek si belle journée bi nga xamante ni waa Jàmbaar organisé woon nañ ko la fois passée le 8 octobre, diggante Ada Fass la woon ak Zoss. Jàmbaar nekk kër gi nga xamante ni bu mu juddoo yàggul, mais ñu ngi wane seen bopp si làmba. Nan nga jàngatee bis bi ak lan nga wax waa Jàmbaar?
Jàmbaar moom wax dëgg Yàlla, fi sunu papa sëñ Modou Niang jaar ko ñaan yóbbu ko àjjana, lig nu ko laay sunu tamit papa la ñuy wax, sunu papa Gaston, Yàlla fëgg bopp bi, Yàlla oyofal yan bi makan pour ba mu doxal. Aziz Ndiaye ñoom jaar fi, jàmbaar ñu ngi fiy jaar, parce que tey ñu Fallou Ndiaye, Muy Assane Ndiaye, muy Fouta, muy promoteur daal, boo limee da ngay juum. Ñoom jéey, ñoom ñëpp ñu ngi jaar ci yoon bi, xam ne ñooñu jaaroon nañ fi, parce que ñooñu tamit ay royuwaay lañ. Mënoo wax làmb génn ci Luc Nicolaï, def na fi lu ne. Mënoo wax làmb génn ci Gaston, def na fi lu ne. Mënoo wax làmb génn ci Aziz, def na fi lu ne. Kon bu ñu amee ku mel ni Mansour, am ku mel ni Fallou Ndiaye, am ku mel ni Assane Ndiaye, am ku mel ni Dieye, ñooñu di jug di Fuuta, jug di ñëw, ak Ibrahima Diop Kajoor production, ku baax, parce que def na marque bu ma marqué, dafa jóge fee Makka wutal ma benn jàllaabi bu rafet. Loolu c'est vraiment plaisir. Alors mooy àdduna, loolu mooy war ni yëg na ma. Kon duñ mën lu dul promoteur yëpp ñu bokk leen ne ñaanal, parce que jaar nañ fi seen mag yi jaaroon. Mais jàmbaar moom mention spéciale, parce que vraiment dañ koy teg ci yoon te dañoo professionnalisme, te li ñuy wax dañ ko duñ ci boole tricher. Waaw, duñ ci boole tricher. Man kay li ma Papa Sow def rek laa xam ni moom dina moom.
Lépp daal Papa Sow la.
Papa Sow, parce que Papa Sow moom il a ma mettre garde pour askan wi quoi.
Danaa mel garde ak askan bi.
Non, Papa Sow li ma def daan ma sax ma ko Yàlla tere moo ko gën a metti. Daan ne Ada Fass guy gi lay bëreel, gars yi xëy na ma noonu loolu taxaw na ma leen daaw. Man kay laa gëj a dégg Papa.
Ah mais suñu ngëm-ngëm la ñu wax te moom Papa Sow amaana tey loolu la gëm, te bu ko waxee jàppal ni combat boobu day taxaw guy gi.
Waaw, mais xam naa xam nga non, loolu moom xam nga Ada Fass ak Ada champion la, wax naa ko.
Dañ lay laajte est-ce yow pare nga pour Ada Fass?
Ku bëriwu mu nangu ren déwén di nga gërëm bëreeg moom. Comme li ma waxoon si rek, ku koy jël na ko jël ren daan ko déwén day gën a metti. Kon bañu ma ne du ma bëreeg moom, mais dama ne nit ki booy sëgg rek nga sëgg ci lu la jaral. Biñ ma doon laaj, bi ma doon laaj Eumeu Sène, dañ ma doon laaj Eumeu Sène naan leen Eumeu Sène, te boobu dama leen ni na ngeen seeti Eumeu Sène lu ngeen ko fay, bu ngeen ñëwee bu ngeen ko xaajee fay ma wala ma bëre ba pare, te loolu laa gëmoon. Bëri naa fay combat yoo xam ne nii bi may bëre ak ñoom damaa dagg sama xaalis pour mën a bëre ak ñoom. Sëñ Modou Niang mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Dem naa saalam toog mu yox diw, mën na ko daggal ci sama kase nangam teqal jox ko ndax ma bëre ak moom, parce que xam naa ne maa ko mën, dama koy daan, parce que looloo may génnee.
Waaw, moment boobu bëggoon ñu bëree
Waaw, looloo may te looloo may génne. Mbër nag dina toll foo xam ni du coow li rek ngay bëree, parce que man du ma taxaw bureau kenn naan jàppale ma. Sponsor bi njëkk man la, da nga naan salaamaaleykum, man la billet temps lay jënd tribune bi ba tribune bi. Kon loolu waxaale wuñ ko. Te incha allah su ma làmb tamit man xam naa ne ma koy taxawalee. Sponsor yi xam naa ne ñuy ñëwee, xam naa tamit fi ma gars yi di xaar. Kon loolu du lu ma yàq wala lu may def loo xam ne lu tricher la, loo xam ne fulla ak fayda la ak teg ko ci yoon ba nit ñi topp ma ci loolu ba tey, loolu moo waral lii am. Kon defe naa loolu du ma ko bàyyi. Daan ak daan nag ci loxo Yàlla nekk, waaye guy gi ñëw stade nga xam ne guy gi ñëw na, loolu moom askan wi seedal nañ ko ko. Te asak naa dañ ma fi mu toll nii dañ ma yeb. Waaw, dañ ma yeb, yàkkamte ma, waxuma yónni de, dañ ma yeb.
Nga am bor bi nga leen war fay.
Voilà, asak naa comico.
Mais Ada moom def la kii moom de la kii bërki démb, parce que nee na moom guy gi lépp lu muy wane lu ne rek man Ada Fass jàpp naa ni fi la ëppee te maa ko ëppale.
Waxi làmb la rek, waxi làmb la rek.
Def nga dara de.
Sëriñ ñun bëri xamante nañ de, waxi làmb la rek. Rakk la, na yam palaasu rakk ba jot li mu war a jot. Buñ ci àggee ku ëpp doole rek Yàlla na Yàlla may ndam.
Ëpp doole. Est-ce que loolu wóor na guy gi?
Non, buñ ci àggee laa xam loo àggagul moom.
Waaw, mais comme ni nga waxee bu ñu si àggee ko ëpp doole yàlla na Yàlla may ndam, man est-ce que loolu wóor na?
Loo àggagul munoo wax sëriñ, mais buñ ci àggee, parce que li am suba xawma ko. Tey suba sama combat ak Eumeu Sène mën naa taxaw, sama combat ak Tapha Tine mën naa, sama revanche Ama Baldé mën naa taxaw. Dañuy wax nii rek, gars yi dañuy wax, dañuy am seen bëgg ba di wax rek, xam-xamaguñu li am. Parce que tamit làmb da ngay xaar, làmb jërul yàkkamti. Eumeu Sène toog na fi 5 ans xaar bu carrière am ñëwee, macha Allah, tous de boîte moo gën a nekk ci, moo gën a neexaat ci carrière yëpp. Loolu mooy làmb.
Mais saa yi Sénégal yi làmb jànq lañ soxla.
Làmb da ngay xaar. Waa làmb jàng déggoo, du booy bu jóg rek ñu ne guy gi, wala du booy bu jóg rek nga jël coow am dimanche bu ne coow am.
Ndax Ada Fass làmb jànq la.
Mais tamit da ngay xaar, boo gisul lu la jaral da ngay xaar, mais faa nga gis lu la jaral quoi. Waaw, boo gisul lu la jaral moom da ngay xaar. Mais
Booy bi nee naa ko maytul guy gi parce que takku sana ak Ama Baldé ñëpp dañ doon kii jël affaire bi jox Ama, te keroog gis nga guy gi da ko bëreloo vidé ko daan ko jël bu rëy, mu ne loolu Ama Baldé la. Waaye moom Ada Fass jamono ji ñu toll nii muy guy geek muy keneen ak keneen ku mu jàpp ku ne da lay easy si kaw la la jëmee ne li nga daan def la koy nangu si yow def la ko.
sëriñ, man nekkuma fi di benn belante ak Ada Fass. Je respecte beaucoup, je respecte beaucoup des staff, je respecte beaucoup des conseillers. Dégg naa nag benn boxeur am xaw ma di wax naan non, benn boxeur naan di ndelloog yooyu, mais na rafetal wax ji quoi, buy waxati te mu xam ne man dama ko respecté te sequñu ay ndel ak yooyu.
Ah moom combat bi ñëpp a koy wax de.
Wax dëgg Yàlla, koo xam ne moom musul wax ak yow, su wax nga ne ko moo yor di ndelloog di nangam, loolu buñ ko waxoon waajuram du ko neex. Waaw, kon defe naa ni sequñu ma moom ay ndell, parce que sagam aada mi nga xam ne mooy wax Combat bi gën a am enjeu ci moom, waxul ay ndelloog yu kenn xamul. Moom na xool ni muy waxee, parce que loolu tamit moo yàqal yenn mbër yi. Waaw, gis naa daal koo xam ne daal ku ñuy wax Mamar la xawma, xam naa ne kooku bu jëloon avance bi Ada Fass dina ko bëre ji. Wax na wax boo xam ne moom wax dëgg Yàlla mun naa ko cee respecté, parce que loolu mooy àdduna. Waaw, nañ defaraat wax ji quoi, bu wax yenn wax yi pour ñëgloo guy gi, guy gi dépassé foofu pour mu jël combat bi dem nekkatul foofu. Làmb ji day jaaru askan wi comme ni ñu ko bëggee nii rek, ñu fay ko lu ko jaral mu dem bëre ji, ku ëpp doole Yàlla may ko ndam, loolu rek. Mais du nekk fii tey di wax benn bennal wax ju ñaaw, loolu dépassé nañ foofu quoi, làmb tollatul foofu quoi.
Nee day tukki de, nee na sa avance ak fi bàyyi da ko bëgg a jël yóbbaale ko dem entraîner ji.
Non, loolu moom la concerné, sama avance ko fi bàyyeeg bàyyi ko fi moom la concerné. Mais dama ni man daal bu Yàlla defee jàmm ak salaam, ñoom ni ñu ko bëggee, xaw ma yéen jàmbaar la, xaw ma lig ne ko laay la, xaw ma Fallou Ndiaye moom la.
Ah, comme que nee nga Papa Sow wax kay, kon jàmbaar bëgg na ko.
Man kay déggoo noonu, man maa xaalu promoteur, mais dama ni da ngay xam nga ñëpp sumay xarit lañ. Mun naa fi nekk tey naan Papa Sow, Papa Sow jàmbaar, te déggoo leen wala ñoom tey taxawuñ foo xam ne leer na ne dañuy tëgg sa combat, wala tey wax nañu ak yow, nañ waxante dëgg tey. Papa moo dégguma sax waa jàmbaar wax, wallahi dégguma waa jàmbaar, nañ waxante dëgg.
Moment bi waa jàmbaar waxuñu ak yow si dara. Ak li Papa Sow wax yëpp plateau. Mais tamit loolu du problème.
Loolu mooy mettre ak garde ak askan wi, loolu laa lay wax. Mais nag loolu duma ci métti lu, parce que papa lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Wax dëgg Yàlla bëri na ba tekk ngemb, kenn mësu ko gis ci caaxaan yu ñàkk fayda. Kon bu ko waxee rek am na fu ñu ko teg, xam naa dañuy xaar, mais man maa xaarul ci gàttal. Man bu ma gisoon tey jii ñu fay ma sama combat ak Eumeu Sène, sama combat Quench, sama combat keneen ak keneen ak keneen ak keneen, parce que boo déggee ma tudd Quench dama ci waxoon ci ay waxam, te bëgguma tey ñu naan guy gi génn ci la ma waxoon.
Dëgg la.
Muy vraiment booy bu ma ñaanoon sens, ma ne kii pare naa pour may ko sens. Mais promoteur bi ma wooyee na ma lii ngay bëreeg moom, man ko bëri ma loolu, man kay may sens na may sens lu ko jar rek, mais man maa dégg di may sens.
Mais booy bi gis nga kilo lu mu bëree sos.
Waaw, bëri na moom, waaw seetaan naa ko moom, bëri na moom, wax dëgg Yàlla bëri na, zéna fa filmu bëri na.
Daa mel ne màgg na si diggante bi de. Film.
Waaw waaw zéna bëri na de.
Loolu film la.
Waaw non bëri na moom, nit ki moom booy wax nag da ngay wax dëgg quoi, wax dëgg Yàlla bëri na, parce que bi mu dalee jël tànk yi mu dóor ko ci biir, dugal tànk bi ci biir xëcc ko, bi mu ko noojoo noonu tànk ba fa des moo xaw a gàllankoor Zoss quoi. Waaye mais bu doole ji bëriwoon ba mu bëppee Zoss, Zoss kenn waxatu ko, mais xam naa doole ji xaw a tuuti, mais waaw mun naa yokkuwaat doole tuuti pour mën a méngoog man ci stade bi taaru quoi, rafet ak yooyu.
Moom Ada Fass.
Bu doon tey
Moom kay nee na bu ñëwee kay moom kenn dootul laajte ana Ada. Guy gi yow Ada yaa ngi koy kii nii rek, mais Ada instant yi bëreeg yow rek la bëgg.
waaw, Ada moom wax dëgg Yàlla, Ada moom ku ni bëggoo bëreeg moom da ngaa soxor. Ada moom ku ni doo champion, du ni champion da ngaa soxor. Parce que man fi mu tolloon tolloon naa fi, ba ma fay toll ku ma waxoon lii du ma neex. Boobu ñu bëri guy guy la ñuy wax, mais man tamit dama naan Ada Ada, mais teewul man du man maay dem naan damay bëreeg Ada. Waaye nag buñ ko dugal ci loo xam ni tey da koy indil ay carrière yoo xam ni day yàq carrière.
Kon jàpp nga ni yow instant yi mooy buñ ko dugalee si yow jafe-jafe la.
Du actualité, actualité mooy actualité.
Mais actualité bi loolu la kay guy gi. Waaw.
Nañ bàyyi ba saak bi def dara, saak bu deful dara du taxaw. Bis bu saak bi defee dara, boo ñëwee fii naa la wax loo xam du tàkk du fay, du deñ mukk.
Waaw. Non, combat bi moom day taxaw. Xoolal lu mën a am quel que soit alpha yàgg Ada Fass day taxaw parce que instant yi amateur yi ñoo ko soxla.
Boole boole ci incha allah sunu borom moom kenn du ko jiitu ci ay mbiram.
Incha allah amateur yi ñoo ko soxla guy gi. Te yow amateur yi nga fi nekkal. Waaw.
Ñun moom dañoo baaxoo loo xam ne li am suba dañ ko bàyyi ak sunu borom. Li nekk nag moom da ay caaxaan muy làmb, ñu def ci sunuy pexe rek. Waaye li am suba daan ak daano ak dina taxaw ak du taxaw dañ koy bàyyi ak sunu borom. Waaye muy loo xam daal sàkk wuñ ko, amateur yi ko bëgg, promoteur yi ko bëgg, xëy wax Papa Sow met ma ak gàdd ak askan wi.
Papa Sow moom instant yi moom indi na la problème.
Waaw, am na problème moom problème rek. Papa bay moom moo sidi de amal Jóob joxal Njaay yi moom faa mu mel ni Mansour moom du wax. Mansour moom il est bien pour la parole, moom tuuti rek lay wax. Hey papa yaa defee tàgg keroog. Papa wax na ñetti yoon.
Non, lu mu wax loolu ngay jëf de.
Papa wax na ñetti yoon. Papa dem na ñëwaat, dem na ñëwaat, daal di incha allah dina bëri gi wari.
Daanaan la de.
Ah papa bi moom tey bii moom xanaa dafa gis boy bi ci pet. Mais nag loolu dafa baax ci staff. Papa Sow am na lu bëri lu muy ci jàmbaar. Nee naa leen mbëri dañ koo rus avant ma naan mbëri dañ koo rus. Bi ma ko waxee ba pare Zos sama ginnaaw waxaat na ko, nee na bi mu nekkee hôpital rus na Papa Sow ba mënu koo xool, kon fale mu dem bëri ji. Kon sama wax boobu la mbëri yëpp seede.
Dëgg la.
Papa Sow loolu dafa baax ci labalu jàmbaar bi. Di ñaan Yàlla suturaal leen ànd bi ñu ànd bu ci dara dugg.
Amiin.
Parce que tamit gis naa ne ay affaire solidarité la ñuy def. Parcelle laa dëkk, su may bëree mbëri parcelle lay kii. Amadou Ba mooy candidat parcelle, dañ koy jàppale. Pape Malick Ndour parcelle la dëkk, dañ koy jàppale. Loolu mooy ànd, loolu mooy ànd.
Bay sa wewu tànk.
Dama cee d'accord.
Dama cee d'accord. Man ministre boobu ànduma ak moom, Pape Malick Ndour, mais damay wax ci moom lu rafet. Xam lu tax ma wax moom ci rafet? Ministre de la jeunesse la ñu wax. Booy yëpp jël leen ñuy pavé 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 pavé. Am na ay booy Sonko yu mu jël yoo xam da leen jël ñuy pavé, te mu xëy kenn xam ne moog Sonko duñ laale. Loolu mooy nit. Nit bu defee lu baax da nga koy wax, su liggéeyee da nga koy wax. Moom laa gis daal ku ci président teg mu jël booy di leen liggéeyloo. Ci li ma gis.
Mais Gouye Gui, ñu taxaw si Ada Fass. Ada Fass lan la gis yow ba ñeme la?
Waaye Serigne, doo bàyyi Ada Fass nag mii.
Mais loolu moom fa indi tey Gouye Gui. Tey damaa bëgg tey Sénégal yëpp xam ne tey Gouye Gui wax na si Ada Fass.
Barke Seydina Mohamed, amul lu muy wax ci moom lu dul daal.
Mais dafa la ñeme Gouye Gui.
Non, déglu rek. Waaw, loolu moom nit yàgg naa ñeme musibaam. Loolu yàgg na ci àdduna. Nit yàgg naa ñeme musibaam, mais nag xam naa am na luñ ko déy, mais ñay déyaate moom mbër mu am coow la ñuy wër rek. Te Ada macha Allah, tous de bois, Yàlla na coow bu yokk mu ànd ak jàmm ak salaam.
Arène nationale kay muslu de.
Waaw, mais man bu ma ñëwee ak arène nationale ak moom, nañ ma bàyyil sama place ñu xool ba xam.
Nee na sa diggante yaag moom la ko arène nationale nag di gën a muslu, la arène nationale di pare si moom.
Non, dañuy wax, dañuy waxtaan. Bu ñëwee arène nationale nañu xaaj bàyyil ñu place ak sama place ba xam man lu ma yóbbul.
Criminalisation bi.
Barke Seydina Mohamed, dama ko nangul nag, dama ko nangul, dañ koy topp, mais man dañ may topp. Xool sama combat Reug Reug bi pas dañ may topp. Mais nag dafa am loo xam ni tey mënagoo ko xam fekk sama combat taxawul.
Gars yi dañ lay slogan lañ koy génne.
Parce que man koñ bi ma dëkk toppewuñ ma ngir ay daan ak daanu.
Waaw, dañ la bëgg.
Voilà, boo fi gis yëpp ñooy toogandoo waxtaan kafre, amul sax man bañaa but sama duma sol yére, dañuy waxtaan mbala gante. Te loolu amitié la boo xam ni benn boy bu nekk am nga cër boo xam ni ci guy gi bu stade jotee di nga triplé yow li nga doon nekk ba loolu waxin la quoi. Waaw, loolu waxin la, voilà.
Mais Ada Fass tey moom mi ngi si compétir, yow Gouye Gui gañ nga bëree, est-ce que tamit loolu tamit doo perte repère du indi?
Non, xaar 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 dafa bokk ci làmbu. Tey Ada Fass daan na rek ma ñëw naan damay jël Ada Fass wala tey loolu actualité. Xaar dafa bokk ci làmbu. Tey ci kaw léegi mu tas Eumeu Sène Tapha Tine, Eumeu Sène Tapha Tine léegi mu tas, Ama Baldé Modou Lô léegi mu tas, ah Lac de Guiers Siteu léegi ñu tàggali ko, ah ak yeneen ak yeneen yi te yooyu même même weer la, moom laa la wax, même weer la.
Mais Eumeu Sène Gouye Gui.
Man xam Eumeu Sène guy gi cooli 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 cooli. Ku ma joxoon 1 million sax ma téye, wala 500 000 ma téye, wala nga bind ci kayit mu wóor ma ni moom la.
Waaw.
Loolu moom njar ndéem la, parce que xamul tax ni Ada Fass toppee ni guy gi nii wala ay safam toppee ni guy gi bañ yaakaar nañ ko noonu la toppee Eumeu Sène. Kon du ma bañ ni man Ada Fass war na maa topp wala ay safam war na maa topp, mais na ànd ak respect, wax respect mu rafet. Waaw, waaye daal billaahi wallaahi taalaahi, bu dee daal lii ñoom lañ bëgg te mu jig ma, Yàlla na sotti. Waaye bu taxawee ku ëpp doole Yàlla na Yàlla may ndam, ku gën a diis loxo Yàlla na Yàlla may ndam,
Ah, ëpp na de.
ku gën a diis loxo Yàlla na Yàlla may ndam, macha Allah.
Waaw.
Ku ëpp doole Yàlla na Yàlla may ndam, ku ëpp fiitu géew tamit Yàlla na Yàlla may ndam, ku gën a soxor booy laaw ci dóor Yàlla na Yàlla may ndam.
Gouye Gui li nga lim yëpp bëri na de.
Déggoo li ma la de, ku gën a laaw bu gën a am doole Yàlla na la Yàlla may ndam. Bu dalee sa borom Yàlla na sa morom Yàlla na daanu.
Ada day laaw, day kii de, day ŋànt de.
Sa waay ay dóor ci put ak ay dóor ci xol yëpp day am. Déggoo ma de, ay dóor ci put, ay dóor ci xol.
Mais Gouye Gui loolu day jël booy bi. Daa mel ne saa yi nga day jël booy
Saay Sëriñ bu ma wax loolu ma bëgg a taw baal ba sax yi dem. Sëriñ yow yaa ma wax loolu la quoi. Ma tey jàmbaar tey dama jëloon di sama xuloo ak ñoom, mais comme que Papa Sow vraiment il m'a mon frère,
bi la.
mon frère, moi j'ai respecté pour la température, mais j'ai mettre garde la askan quoi. Papa moom gars waaw, mais nag loolu sant Yàlla, comme li ma la wax rek, la fallait que Papa Sow toog ci télé ne guy gi aada lay bëre rek.
Macha Allah,
Loolu woon ni papa vraiment am na cër bu mu joxoon guy gi ci làmb, am na cër bu ma joxaat. Te li ma la waxoon rek, papa damaa daje ak moom stade amitié muy gradé, ma war a bëreeg mbër, du ma tudd tur bi. Papa bàyyi lim doon def ñëw ba ci man ne ma booy bëre nii ngay def, dugal loxoom ci verre bi ne ma fii ngay téye lii ngay def. Loolu du ma ko fàtte mukk, du ma ko fàtte mukk, parce que nit moom bu la defee lu baax danga koy wax.
macha Allah, macha Allah. Acca jàmbaar jëm si beneen bis bu am solo le 19 novembre incha allahu rabbi. Yaakaar naa ne nag làmb jooju sa frère moo si bëri ak ki nga xam ne jot ngeen laale muy Siteu. Gouye Gui, combat boobu nga ma si mën a wax?
Làmb jooju jarul publicité, jarul def promotion. Làmb jooju moom parce que du question jaay boppam, dinañ ñu bëri kumpa la ñu indi li Siteu di indi.
Jaay na boppam
Non, Lac de Guiers moom du kumpa, mais li Siteu di indi pour daan Lac de Guiers la ñuy moo leen di jaaxal.
mooy jaaxal
Waaw, di ñaan Yàlla daal Lac de Guiers daan Siteu jël bu rëy, bu ko defee Siteu du ko yàqal yoonam.
Waaw.
Ay coowu Siteu.
Non, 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 du ko yàqal yoonam parce que Siteu tamit xam non laale nañ parce que Siteu laale biñ laale boo seetloo xam ne sax man daf ma rus ci combat bi parce que jox na ma cër boo xam ne vraiment mosu ko jox nit ba mujj gi yaakaar ne ay supporters dafa laa ragal, mais ci fulla ak fayda lañ bëre, ma daan ko dem defaru ji ñëwaat te teewul noonu la mënoon demee parce que ki koy tëggal muy Jili Seck, Jili man maay mbërëm, muy wax ci man rafet, booy jàmm gën yëpp bëgg ma te Yàlla tax.
Laala ngeen de coowam.
Waaw, ñoom ñëpp dañ ma bëgg te Yàlla tax, mais bu combat bi taxawoon tey ji day mel ni mosuñoo xamante. Loolu mooy sport, loolu mooy sport.
Mais lamb ji lu ci gars yi di jàpp ni lamb ji nar a yombala, est-ce que Gouye Gui gis na loolu?
Mais ku ko yombal Lac de Guiers yaa ngi koy nax, ku ko yombal Lac de Guiers Siteu moom taxul may wax, mais ku ko yombalal Lac de Guiers yaa ngi koy nax parce que ku jël chance daan la moo tax a jóg. Mais Lac de Guiers mbër lu moom du fooyee combat. Waaw, di ñaan Yàlla may ko ndam li des après waa jàmbaar moom wax dëgg Yàlla, Yàlla bàyyi leen ci yoon bi rek parce que lii tamit day suqali làmb quoi. Biñ fi ñëwee ba tey ñu ngi jël booy di leen teg ci yoon, teg ci yoon gi mooy di leen bëreloo. Waa di leen bëreloo, loolu mooy waa di leen jàppale.
Ba di leen jàppale.
Moo tax jàmbaar koo dégg mu ni jàmbaar day fay, day fay, loolu rek sant Yàlla.
Léegi mbër yëpp jàmbaar la ñu bëgg bëri.
Waaw, jàmbaar rek, jàmbaar day fay, day fay.
Gouye Gui daal Ada Fass daal yal na ko jàmbaar taxawal.
Man de xam naa kon.
Ëcca lan ngay tàggu ak lan nga Papa Sow?
Xam naa kon saag ba Papa Sow di defar war naa diis. Jàmbaar day fay rek. Man de Papa Sow saag ba kii bi muy defar, malet ba muy defar.
Waaw.
Papa malet baa ngi bëgg a yéex nag de papa. Waaw.
Non boobu day ñëw.
Waaw, loolu daal sant Yàlla la. Man daal maa ngi kontaan tamit Serigne toog ak yow. Yow suma rakk nga, suma frère nga. Soo ma wooyee rek pour ñu war a waxtaan, su ma waxul rek day nduroo kon cër bi ma la jox matul. Te comme que journaliste yi booba actualité ñi ngi baagante, ma ne ah baal ma tontu Papa Sow rek, tontu waale la yow tamit, yow tamit. Mais loolu mooy làmb daal, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax daal ñi may ñaanal nañ yokk ñaani rek,
Tey Gouye Gui Ada Fass arène nationale.
ñi may ñaanal nañ yokk ñaani rek.
La ilaha illallah.
En tout cas daal li ma la wax moom mooy bu dee daal luy jig réew mi la jig ma nar a taxaw, maam ci xaalis bu bëri Yàlla na taxaw, bu taxawee ku ëpp doole Yàlla na Yàlla may ndam, ku ëpp fit Yàlla na Yàlla may ndam, ku dàq dóor Yàlla na Yàlla may ndam.
Dañuy yokk de. Ñu topp si ginnaaw ma bëri. Ok li nga lim moom a tiital.
Ay dóor ci put ak yooyu yëpp, ku ci dóor nit ci put Yàlla na Yàlla ab sa dóor bi ci put ba mu ba nga fat ci put.
Prox. Ku mantoon nag.
Dëgg non ko manta gara put non am na yoo xam sëriñ ba ko non rakk lu bees daal.
Aca mi ngi noonu macha allah aca.
Waaw, làmb moom àdduna moom nii lay doxee quoi, xam nga làmb moom waaw nii lay doxee quoi.
Macha allah.
Waaw, mais sant Yàlla, sant di kontaan ci ñëpp. Su ma waxee lu ëpp maa ngi jégalu, su ma waxee lu jub suñu borom la, xale la comme ni ñu ko waxee on a des mais santaat Yàlla nag ci côté yëpp, ci côté yëpp. Waaw, suma waa koñ seetaanuma, suma booy yi wax dëgg Yàlla. Waaw, mais làmb nag day am xaar, yàkkamti ma dara nag. Bu gaa yi defee damaa yàkkamti, wala bu gaa yi defee tamit maa jël combat bi naan damay laaj, non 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 non, Papa Sow moom a met garde ak askan wi. Waaw waaw, diaspora bi nag bàyyiwuñ kenn, ñu ngi ñu ñëpp, ku ci mel ni Toldo, Tomani, Serigne Ndour, coach Jabon, coach Jabon ak Toldo ak kii sans bouge pas, Père Ali Ndiaye sans pas bouge pas, ak sama xulowaale bi Bakary.
Daal Papa Sow daal instant yii daal lu jig njaay daal Papa la. Waaw. Sëriñ bi sama papa ji. Sama bés pa Père Ali Ndiaye. Bakary sa waay la.
Bakary ah non sama xulowaale, mais boo waxee ak moom rek di nga xam ne kii xol bi dara newu ci ay def live Fadam 2 sama moom it sama xulowaale bi gis naa ko muy ngandal bopp barki dem naan non nangam nangam, ma ne ko ma fekk la foofu nga ay nangam nangam yow ñii ay détail ka.
Sa xol
Waaw, nuyu ñëpp di jégalu ñëpp, làmb sport ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Nuyu sama président équipe bu baax, di nuyu sama manager, di nuyu waa école bi bàyyi ma kenn, sama boy bàyyi ma kenn, parce que la demoon ñoo ñëwaat, làmb ji ña demoon ñoo ñëwaat de, waaw ña demoon a ñëwaat de, lu leer laa lay wax de, wallaahi ña demoon a ñëwaat.
Guy gi am na lu mu bëgg a wane waat de.
Loolu daal fa laa yem Serigne, kontaan naa ci yow tamit.
Bëgg naa.
Waaw, jërëjëf jàmm, merci.
Acca mi ngi noonu, kontaan nañ si moom bu baax a baax, di gërëm équipe bu jàmbaar bi yëpp macha allah, cat ba cat, di leen nuyu, di leen kontaanee, di nuyu sama caméraman Jibi, borom affiche yu baax yi, moo dàq affiche Sénégal. Waaye ki nga xamante ni mooy Diagne Efficace, kooku sama waay la, sama léppal, di jàpp si man, di ma jàppale, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom sëñ Fallou Mara borom jàmm gën. Mbokk yi, dig daje beneen yoon si beneen numéro ak beneen champion, ñu waxtaanee ko fii mooy jàmbaar, lépp fi lay xewee. Jaay ngeen jëf.